Le marabout rend visite à la population ivoirienne à partir de ce 17 jusqu'au 26 juillet 2022. 10 jours en Côte d'Ivoire, 5 jours biir Abidjan ak li ko wër, yeneen 5 fan yi biir Yamoussoukro. Waa Côte d'Ivoire, am ngeen gan, am ngeen chance, ndax Alhakim bi suñu borom may agsi na. Ku ko bëgg a gis, ku bëgg a toog ak kilifa gi, bul xaar, wooteel ci numéro WhatsApp bi di +221 77 366 46 36 wala +221 77 091 77 26.
Mafia bi kër gi ni la demee rek rek muy gaaw rek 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 rek. Ayca ayca, ndibs bi ñëw na, ndibs bi ñëw na, ndibs bi ñëw na. Waaw, ndibs bi ñëw na rek muy gaaw, rek muy gaaw rek. Combat bi, combat ndibs bi. Waay waay, see jàmm si yow rek, jàmm rek, jàmm rek, jàmm rek. Aja kaara bi, aja kër gi.